Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi seetaan Tanim TV, seen émission bi ñu tuddee Ku wal mburu tudd ab dëkk. Tey ñu ngi fii ci daara ji nga xam ne mooy daara Naylul Awtaar, di daara Adja Soxna Ami Cissé, Seyda Ami Cissé, nekk fii ci Touba Jéemul. Soxna Ami, ñu ngi lay siyaara baax a baax, di la ñaanal fan wu gudd ak wér, di la nuyu bu baax ci sunu émission bi ñu tuddee Ku wal mburu tudd ab dëkk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Saliou, ñu ngi lay fay nuyoo, di la dalal, di la tatagal te di la ndokkeel bu baax, di la ñaanal tawfiq.
Soxna Ami, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci koor gi ñu génn, di siyaare mboolem waa daara ji ñëpp. Tey moom dañ laa bett rek ñëw ci daara ji. Ñu bëggoon nga jox nu benn xale boo xam ne dinañu mën a ubbil ci alxuraan, ñu daal di tàmbali waxtaan wi, du gudd lool incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. صدق الله العظيم.
Jërëjëf soxna Maam Jaara mi doon jàng alxuraan. Kon soxna Ami, ñuy ñëw. Soxna Ami, ñu bëggoon a xam ci yow tuuti rek, kan mooy soxna Ami ak kañ la tàmbali jàng alxuraan ak lan la ci waneegun comme résultat.
Ok, jërëjëf sëñ Saliou, laaj bi am na solo, macha allah. Ami Cissé mi ngi juddoo Touba Daarul Xuddoos. Foofu tamit la jàngee alxuraan ci daaray Longoor. Muy am 6 at la commencé jàng alxuraan. Bi ma commencé jàngale léegi ci 2011 jàpp 2012 ci laa tàmbalee jàngale, ci laa tàmbalee yor sama daaray bopp. Waaye nag daan naa jàngale lu jiitu loolu ci daaray Soxna Mariam Mbàkke moom Serigne Souhaïbou. Aha.
Soxna Ami, bi nga tàmbalee jàng léegi, mën ngaa fàttaliku ñaata xale nga mokkalagul?
Waaw, bi ma tàmbalee jàngale léegi, ñi fi mokkal ba tari ba génn toll nañ si 21, 21 xale.
21. Ba ren ji am nañu mokkal?
Ren am nañu mokkal, waa.
Toll ci limu ñaata?
Ñu toll ci 18.
8. Yow di ngay def comme conférence yi nit ñi di def, di ko def ak musaabaxaat yi, sa xale yi dinañ ci bokk?
Man nag amaguma benn xale bu bokk gun ci musaabaxa. Amaguma ko, mais conférence moom ñu ngi koy def. Ma ni conférence moom ñu ngi koy def, waaye amaguma benn xale boo xam ne bokk gun na ci musaabaxa.
Ren xañ na di nga tari, dina am xale yu tari.
Waa, ren dina am xale yu tari, waa.
Yaa ngi ci wàccaay wi?
Waaw, maa ngi ci wàccaay bu baax.
Soxna Ami, yow sa jàngale am na xale yu mokkal, dañuy mokkal di bind kaamil wala duñu bind?
Xale yi nag daanaka ku mokkal moom day mel ni say waajur dañ lay yàkkamti, daanaka ku mokkal rek te daal di génn. 21 yooyu ma la wax, kenn rek laa si mos a am ko bind kaamil. Koo xam ni ma ni 21 yooyu ma la limal, kenn rek moo ci mos a bind ñetti kaamil. Waaye ñi ci des ñëpp moom kenn bindu ci.
Soxna Ami, ñi mokkal ay jeeg wax nañ ne mi ngi ci ñaata jeeg ñu ngi ci mokkal, jàngal ban mokkal alxuraan?
Bu dee ren de kenn moo ci bokk. Bu dee ren laa wax ci ñi mokkal. Benn kenn moo ci bokk koo xam ni mag la.
Ñaata nga mokkalagun ci ñooñu?
Ñooñu kooku moo ko ñaareel. Amoon na keneen ku si njëkkoon a mokkal, koo xam ne boroom këram moo ko fi indi woon.
Jàngal ko ba mokkal. Soxna mi, ñu xool ne njàngale alxuraan léegi dafa avancé, ñu bare bari dañuy jàngale tajwid ak yooyu. Ndax kiy jàngalekat bi, ndax yow yooyu xaw nga ci géeju, am nga ci benn xam-xam?
Xam naa géejuguma ci de, waaye xam naa ci aslëf rek. Comme riwaaye bi nga xam ne moom laay jàngale, gëstu naa ci rek ba xam ci loo xamee ni dinaa ko mën a joxewaat, dinaa ko mën a joxewaat si joxin woo xamee ne nii wu rafet njort lay doon, incha Allah.
Yow ban riwaaya ngay jàngale?
Ñun fii riwaaya Warsh lañuy jàngale.
Warsh mooy bi gën a naqaree jàngale fii, dañu mel ni ab la gaay yi ñu bari gën a yab, dañuy concours.
Waaw, Warsh bi da moo gën a jafe Xafs bi moom. Waaye damay Warsh bi da moo gën a jafe Xafs. Waaye moom tamit am na yeneen riwaaya yu ko gën a jafe.
Comme ban?
Comme lu mel ne xiraa Hamza. Lu mel ni moo gën a jafe Warsh.
Soxna mi, ñu fàttale ne ñu ngi ko dalal ci seen émission Ku Wal Mburu Tëdd Dëkk. Ñu ñëw ci daaray Naylul Awtaar nekk fii ci Touba Jéemul. Soxna mi, mën na noo xam ñaata lijaasa nga amagun ci njàngale mi nga xam ne moo di Warsh ak yeneen i?
Ñu ko fi mokkalee, waaye xaalun moom kenn jàng ko fi moom. Su ñëwee de ci ijji boobu ci lañu njëkk jaar ak moom ba yëg ni fer na ijji, xàmmee na xuruf yi, donte le mënagut a boole tamit, waaye su xàmmee xuruf yi rek ñu dugg ak moom ci njàngum alxuraan mi di ijji di boole. Daanaka balaa isib bu njëkk bay jeex rek day mën a boole comme ni nga ko bëggee, incha Allah. Waa ci ren de ñi fi mokkale ñëpp ci Warsh lan mokkalee. Daaw tamit ñi fi mokkale woon ñëpp ci Warsh lan mokkalee. Bu dee daaw jéeg nag ñi fi mokkale woon am na kenn ku ci raxoon koo xam ne Xafs la mokkalee.
Ñu ci mokkale kii. Soxna mi, yow mi nga xam ne yaay jàngale nii di jàngale muy wàllu jàngal fii ci daara ji, mën na noo xam ñaata ndongo ñoo nekk ci daara ji ak ñaata jàngalekat ñoo leen di jàngal fi mu toll?
Fi mu toll nii de ci ay 90 lañ toll. Jàngalekat yi juróom benni jàngalekat lan ak man, muy juróom ñaar.
Ndax daara fi mu toll ku yor 80 elew mokkalal 70, mokkalal 10 xale ak ñaata? Ren ñaataa fi mokkal?
Ren 18.
8. Ndax loolu dañuy natt ci nattuwaay yi, mën na noo xam ne li mokkal bari na wala yow jàpp nga ne li mokkal tuuti na?
Man de si li ma jàpp mooy li mokkal tuuti na, ndax sama sañoon ñëpp mokkalandoo rek far benn. Sama sañoon 90 yooyu ma la wax daal, ñoom ñëpp ay mokkalandoo, ma dalalaat ñeneen. Kon nag bu ma si génnee 18 damay jàpp ni lim bu néew la ci man. Ndax ñooñu ñëpp jàpp naa ni bëgg naa boog ñu mokkal te bëgg naa ñu mokkale ci daara ji. Kon nag bu si 18 rek génnee moom, loolu damay jàpp ni man ci man lu ndaw la waaw. Léegi nattu bi nag ci daara dañuy wax naan, maanaam nattu bi ci daara dañuy wax naan fukki bu ne kenn, maanaam ko am 100 donga war nga at mu ne nga génne 10 donga yu mokkal. Ko am 200 donga war nga at mu ne nga génne 20 donga yu mokkal. Ko am 50 donga war nga at mu ne nga génne juróomi donga yu mokkal. Loolu mooy résultat bi xam diggu
Maa moom la xayma bi. Yéen da ngeen di génne asaka xanaa? Léegi soxna mi, kon xam naa ñu ngi ci kii. Yow léegi ku doon laaj sa xalaat ak sa yéene, jàpp naan ne daara ji nga nekk am na jeneen daara joo xamante ni yaa ngi koy waaj ngir xale yi dem fa. Sa yéene ak sa projet lan la?
Waaw, sama yéene ak sama projet de mooy fas yéene àggale daara jooju, gën a yaatal liggéeyu alquran, liggéeyal alquran, gën a yaatal njàngale mi, ndax daara ji nee naa la mi ngi toll si 90, waaye lu tolloog 103 ñoom bindu nan te amuñu place.
Kon nag loolu su ma ko mënee yaatal moom dana baax.
Fii ci daara ji di xaar.
Waa, di xaar, waa.
100.
Ak ñett. Nga xam ne ñu bindu di xaar ñoo ëpp ñu nekk ci biir daara ji di jàng.
Xale bi boo koy jàngal comme jigéen ni mu gaaw a aaseeg yooyu, ndax bu demee ba wàcc da nga koy tàmbali di ko ci booleel njàngam xam-xam, wala nan ngay defee xale yi pour profiter ak ñoom bala leen seen bàyyi jël?
Waaw, am na si ñoo xamee ni nii bu nu wàccee dañ ci commencé boole njàngum xam-xam mi, ndax xale yi di waaj a mokkal am na si ñoo xam ne ay magi jëmm la. Njëkk ñuy jub koor gi rek laa leen commencé jàngal xam-xam. Bu demee ba ci biir koor gi nag programme bi mujj xat, ñu arrêté njàngum xam-xam mi. Waaye du teegee ne dañuy xaar rek ba nga mokkal soog di commencé jàng xam-xam. Ñu gisee ni yow mi war nga xam sa faratay jëmm, ndax lu ci bëri fi ñu toll nii toll nga ca, dañuy commencé di la ko jàngal ndànk-ndànk nga di ko xam. Jàngal ci téere yi di firi, wala ñu jàngal la ko ci ay olof nga dégg ko xam ko, te bu ëllëgee du nekk loo xam danga koy laaj kenn.
Jërëjëf. Kon soxna mi, xam naa ñu ngi lay sant bu baax di la wax ne la kon ñu bàyyi la rek nga kàddu yoo xamante ni da nga koy jëmale ci mbokki jullit yi. Ren ji concours boobu fi amoon te soxna Ndate jëloon première bi, yow ban kii nga ciy wax, ban kàddu nga ci yëkkati? Boobu ba léegi yëkkati woo ci kàddu, lan nga ciy wax?
Xanaa kàddu yi kontaante ak gën a siggiwaat rek bu baax a baax a baax a baax, ndax li koy waral mooy moom loo xam ne waa àdduna bi yëpp ñoo ko doon xëccoo, moom mu jël ko te dëkk samam réew. Ñaareel ba mu dëkk sama dëkk. Ñaareel ba muy sama mbokk, sama baay di ko jàngal ba pare ñu denn daara. Kon nag loolu moom day mel ni ndam li fii la dellusiwaat rek. Day mel ni daal man maa yore ndam li. Ba pare ñaareel ba tamit moom mu nekk jigéen teg si. Loolu moom wax dëgg fa yàlla kontaante lañ ci am bu baax a baax a baax a baax. Ak siggiwaat ak yëkkatikuwaat. Gën a jàpp rek téere bi te xam ne suñu borom moom alxuraan jagleelu ko kenn bàyyi kenn, ndax su fekkoon ne da koy jagleel ñenn bàyyi ñenn, kon du ko xëccoog ñoo xamee ni mën naa am alxuraan ci ñoom la wàccoon. Ba pare moom mu jël raw gàddu gi.
Ren ji tamit concours bi amoon ci mbind ak yaxal alxuraan, ñi ko jël ñëpp Tuubaa la nekk, waaye jigéen mësu cee bokk. Lu tax loolu?
Concours mbind mi, ah kay, jigéen ñi ngi si bokk de.
Ah, mën a jël première beeg ak deuxième beeg.
Dañ leen di beral ñoom seen lii bopp lañ leen di beral, ñoom ñi ngi si bokk.
Ah, ñi ci
Mais góor ñi dañoo am seen kii bopp.
Alaaxa bopp.
Waaw, ñoom ñu am seen lii bopp. Am na ci sama doomi baay joo xam ne moo jëloon troisième daaw. Ak ni wax soxna, maa ngi fàtte, soxna Seynabou Cissé. Doomi sëñ Faas la. Moo jëloon troisième daaw. Doomi sëñ Faas moom sëñ Jëmm Cissé, waaw.
Soxna Ami, dégg naa da ngay taalif ak yooyu, ndax mën nañ cee xam dara?
Waa, daan naa ci yëngu bu yàgg de. Waaye léegi nag moom daa mel ni damaa far.
Danga
Damaa mel ni léegi daara ji damaa far nangu rek.
Amoo benn taalif boo jëmale woon ci jigéen ñi ak soññe ci njàng meeg yooyu?
Ankay, bëri na. Ndax lu ëppoon ci samay taalif si loolu la daan jëm. Si jigéen ñi wala si alxuraan ak nan lañ ko war a jàppeek yooyu doon samay taalif ci loolu la daan jëm.
Kon doon ci may benn taalif rek.
Ma xool ba xam bu ma si mokkal. Am na benn taalif boo xamee ni si jigéen ñi laa ko jëmale woon. Waaye dama ko defoon noo xam ne day mel ni waxtaanu ndey la ak doom. Day mel ni yaay ji day woo doom ji di waxtaan ak moom, di koy teg ci aw yoon. Mu ne ko: saa doom, ñëwal kaay ma teg la ci yoon wu jub ba nu naw la. Lu tax nga fi roy lu yellut, mel ni tubaab lii lu soof la. Seetlul sa colka gi jekkul, lu diine bañ kay lu ñaaw la. Xale bi tamit daane ko: noono mama, di garaawul, xanaa xamoo nu la xew la. Lii moo fi ak ñépp koy def, xanaa gisoo nen na si la moom ak di xaar ñi mu àndal star sun koñ bi ñoom la. Yaay ji daan ko may wax mu naan ma garaalu. Dafa mel ni daal bi mokkalatuma ko de. Ma ko mokkalatut.
Soxna Ami, dafa am lu xew ci koor gi, weeru koor yi, loo xam ne xam naa agsi na ci yow. Imaam boobu nekkoon Alseri la yaakaar naa, di jàng te muus mi yéeg ci kaw. Yow lan la la def, lan la bi nga ko gisee image bi rek?
Man de bi ma gisee image bi, li ma def mooy alxuraan moom Ak leer la am goo xamee ni nii ñëpp a yëg leer gi, lu Yàlla suñu Borom bind rek dina yëg leer gi. Xam na kay moom ñoo ñuy wax as-saqalaan mooy nit ak jinne. Mooy ñi nga xam ne ba yenn saa yi am loo xam ne duñ ko seen yëg-yëg du fa àgg, waaye yeneen yi suñu Borom bind yëpp moom loolu moom dañ koy yëg bu baax a baax a baax. Damaa yaakaar ne nag muus moomu daa yëg leeru alxuraan gi rek. Bi ma ko gisee daal loolu la ma jox, noonu te la coow yu bari na ci tamit, wallahu taala alam, Yàlla moo gën a xam.
Soxna bi, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Xanaa benn laaj. Bis bu nekk ngay jàngal xale yi di jàng alxuraan di ko tadabbur ak yooyu. Yan aaya ngay ëgsi rek sa xel nekk ci loo xam ne ndax da nga gis yenn saa yi imaam yi di jàng ba ci yàgg ñuy jooy, xañ na aaya bi dafa am wax ci yomal xiyaam wala dara. Yow yan aaya yenn saa yi ngay dikk mu lay dal ci yooyu, comme du ñàkk xanaa?
Waaw, loolu de moom du ñàkk. Loolu nag moom doo wax ni aaya bii damay dal te duma dal si aaya bi, ndax mën na laa dal si aaya bi, ëllëg mu dal la si moroomu aaya boobu nga romb boobu sax te du la ca dal. Waaw, loolu moom day am. Rawatina nag bu Mahmoud Khalil di jàng. Bu guddi jotee ba nga xamee ni lépp nee na tekk, nga xam ne daanaka moom kese ngay dégg. Day am jeexintal lool daal moom. Am jeexintal lool sax. Daanaka mën naa la aaya bu mu daaneel rek day jeexintal lool si yow.
Soxna mi, kon ñu ngi lay sant bu baax baax di la gërëm, di wax ne ñu bàyyiwaat Maam Jaara mu ñëw tëjal nu jataay bi. Ndax conférence bi ren xañ na yaa ngi koy waajal lool, di nga ko waajal incha allah?
Waaw, maa ngi koy waajal, waaw.
Di ci woo ñëpp am.
Maa ngi ci woo ñëpp, waaw.
Boo ko jàppee di nga woote waat.
Moo ko jàppee incha allah dinaa woote waat.
Incha allah. Kon ñu ngi sant soxna Ami, ñu jox Maam Jaara mu ñëw jàngalaat nu alxuraan, ñu tëj jataay bi. Mbokk yi doon seetaan Tanime TV, seen émission Ku Wal Mburu Tudd Dëkk, ñu ñëwoon ci daaray Naylu Awtar. Tey nag bi ñu ñëwee danoo simple noonu rek, jël jàngalekat bi ak benn xale, ndax xale yi xam ngeen ne ñu ci bari danoo béroon, weddeegunu, ñëwagunu, ñu bëgg leen a jël incha allah rabbi. Kon ñu jox soxna Maam Jaara mu jàngal na alxuraan, ñu sant ñëpp di la gërëm. Maam Jaara, ban aaya ngay jàngat? Waaw, ay ca bismillah.
فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فياتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. صدق الله العظيم.
Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.